Gis ma naan ma waaw ngay jàppale Bougane, Bougane Gueye Dany mii nangam. Déedéet, man ànduma ak Bougane. Bougane joxuma ma lekk, joxuma ma naan. TFM la yore, kay Sen TV la yore, ma yore sama TFM. Ànduma ak moom. Barthélémy Dias ànduma ak moom. Amadou Ba ànduma ak moom. Yéen xam ngeen ne man sonn ma ba yéen xam ngeen ne man ba Macky Sall wàccee ba tey sonn ma ci politique bi. Gisu ngeen ni ma daan sonnee. Salaamaaleykum, maaleykum salaam, Macky Sall nii. Ku dul Macky jëraloo ma ko, du ma wax ba xotteeku. Mais du ma saaga Ousmane Sonko wala ma koy xas, Yàllaa ko may, nan ko nangu. Man xamoon naa le Ousmane Sonko da leen di duma, ndax moo leen mën. Dëgg dañu koy ñeme. Lii dama koo xamoon. Waaw waaw. Man Adama, ba Macky Sall wàccee ba tey sonnatuma ci politique. Yéen xam ngeen ne ni ma meloon ci politique ak ni ma ci daan fësale bu élection yi di ñëw wala dara di xew Sénégal, melatuma noonu de, déedéet. Man ba mu Macky Sall demee laa pare ak samay gàtt, du Ousmane, du Bougane, du kenn. Waaw, amaa aj samay gàtt neutre. Waaw, président Ousmane Sonko mu sell mi, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Ousmane, sa yaay liggéey na, sa papa liggéey na. Léegi nag Oussou, comme que gagné nga largement assemblée, li ñu lay ñaan, ñun ñoo la koy ñaan nag, ngir Yàlla nag nga wàññi wax ji, bàyyi wax ji, bàyyi mitin yeeg dàgg sa tey liggéey moo ci des. Jamono jii moom, jël nañ pouvoir jox leen, jël assemblée majorité jox leen. Bu ngeen ci munta liggéey réew mi nag, wala yoru leen ko, wala mënu leen a utiliser pouvoir bi pour xeex ak kenn, kon moom joratul nit ñi di xeex di sonn. Ousmane moom lii dañ la koy wax. Benn élection présidentielle dañ leen a votel ngeen gagné. Lan la pouvoir di jariñ? Yéen a ngi joteeg ay Barthélémy Dias, di joteeg ay Bougane Gueye Dany, te ngeen nekk au pouvoir. Pouvoir, yow pouvoir lan la jox? Mais doo utiliser sa élément yi la yoon may ci pouvoir bi, régler situation bi, xeex bañ a jóg, dara bañ a jóg, mënoo loolu. Léegi nag ensemble jox nañ la waat majorité. Tey majorité lañ leen joxaat ensemble. Naa toog xaar ba xam dana liggéeyam déet. Waaw, man daal nga liggéey réew mi laa bëgg. Gañe nga, kontaan nanu, man bëgg naa. Man mu Adama ku ma xool tey xam ne dama béll, parce que président Ousmane Sonko amul nit kuy dund biir Sénégal ne danga koo bañ. Déedéet, waxa fi ne rek. Ku ne mën ngaa faral sa diw nag taf Ousmane Sonko naan waaw Sonko nangam. Amul ku bañ Ousmane Sonko Sénégal, amul, ñépp ko bëgg. Wax jee fi ne, koo ubbi biir xolam Sonko nga ca biir. Barki Serigne Babacar Sy, wax jee bëri rek, gars yi di détail, comprendre nga? Waaw, nit di détail naan waaw Sonko nii nangam, amul ku ko bañ. Mais dama ne la man Adama Boss di néegi du ma xalab Ousmane Sonko, du ma ko wax lu bon. Li ma koy conseil mooy Ousmane Sonko mu liggéey, wàññi trop de détails yi. Am na majorité assemblée, li mu bëggoon liggéey la ni xaar. Présidentielle ñi ngi pouvoir bi, léegi liggéey rek a ci des, toog liggéey, amatul wax. Comme dagga sante bu Barth yëkkatee nga yëkkati, Bougane ñëw doonoo. Ousmane, il faut paren saa yi nga utiliser sa moyen, parce que bul topp nit ñi di la topp di wax ci yow ngay génn di tontu, da ngay ñàkk fayda. Yow kilifa nga, li nga am ku sañoon am ko biir Sénégal, waroo di tontu ak dagga sante. Bu la nit waxee, xam nga nan ngay def, da ngay mel ne yëgaloo ko sa yaram, ndax kooku waxam ji mënut a saasa ci yow dara, ndax bu doon saasa tey Yàlla wane na ko, mënul saase. Bu leen wooteel Ousmane, Ousmane criminel la, reykatu nit la, dana yàq réew mi. Taxul jeunesse bi du dégg leen, ñoom Sonko rek la ñuy gis nii, Ousmane rek. Kon yow looy tontu, lan ngay wax? Man loolu laa mënta comprendre quoi. Looy détail jaru ko. Waaw, es bi nag liggéey rek nga war a def, téye réew mi. Man Adama Boss day nekk ni kontaan naa ci victoire bi. Je suis très content Ousmane, dama bëgg, dama kontaan ci victoire bi. Dama lay féliciter di wax gars yi ñu may la ay kër, da nga ko mérito nag. Te Ousmane fa yëgul la sa xol de, déedéet, parce que li nga liggéeyal Sénégal dafa bëri. Da nga jël pouvoir jox ko nit, jox ko séeréer bi muy jumay mu jiite Sénégal. Mais Ousmane, Sénégal ba ñu laa mën a fay ci li nga liggéey ci askanu sénégalais, faaw nga doon président. Waxuma la ay majorité ensemble moo tax ma ne état bi des na, il faut gars yi def attention.
Ousmane mii faaw mu dooni président. Li mu bëgg a doon fa naafiq yi dinañ ko dagg naan kenn xamul fu mu far, doomu daal la, waa kii Adama la, waa kii kee la. Man ay dëgg laay wax, topp ma ko naan ma ay Adama nii. Man dama ne leen président Macky Sall laa bëgg. Sama kàddu yi ba muy commencé laa leen ko wax, Macky Sall rek moo ma neex. Ba mu demee laa bàyyi politique. Mais Ousmane Sonko nit ku baax la. Bu defee lu baax da nga koy wax, ay xeetu baax baaxam da nga koy wax, li nga xam ne Yàlla may na ko ko da nga koy nangu. Lii mooy ànd. Ku nangu li Yàlla dogal doo sonn. Lan moo tax Yàlla jël ay martabaam def ko ci Ousmane Sonko, ngeen ne du fi amee? Loolu munta ne. Kooku Yàlla ngay bëreel, mais bëreeloo ko Ousmane Sonko. Il faut ñu nangul li Yàlla def ci nit ki. Waaw, Mouhamed, jërëjëf, yal na la Yàlla fay. Waaw, Mouhamed de, à tout moment na maa dugalal gaynde de ak a bëgg Ousmane Sonko. Mouhamed sa tët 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 mooy borom Belgique. Moom Ousmane Sonko moom dafa dee ci xolam. Barki Serigne Babacar Sy, ku xool ay bëtam Ousmane Sonko ngay gis. Barki Serigne Babacar Sy, dafa bëgg Sonko, bëgg Sonko, bëgg Sonko. Mouhamed, beneen aaya, patriote yaa ngi yëngu de. Eh, nu mu demee nii, danoo bëgg Sonko nag, ndeysaan, patriote yi. Mouhamed, jërëjëf, borom Belgique. Mouhamed, sa waa ji, gars yi dañ koo war a ñaanal Yàlla guddal fanam. Barki Serigne Babacar Sy, gis ngeen yaa fuusul, am na fit, ragalul, te nit ku dëggu la. Xam ngeen lan moo tax nit ku dëggu la? Ay waxu démbam, ay waxu tey, boo ko méngalee benn la. Maanaam waxu démbam ak waxu teyam boo leen di boolee nii la def. Mais dëggu bi, xam nga kañ laa xam ne Ousmane Sonko dafa dëggu? Ba mu génnee keroog dal ci kaw état, wax ci président Diomaye ni mu koy defee, duñ ko seetaan, état bi dafa feebal, nangam nangam. Mais noonu la ko doon xeexee ci Macky Sall. Kon Macky Sall ak Diomaye la yemale. Ku nekkul ci yoon dalay teg ci yoon. Comprendre nga? Macky Sall mii fi nekkoon ak Diomaye moom la Ousmane Sonko yemale. Ku nekkul ci yoon dalay teg ci yoon. Ak dëggoom nag moo tax mu waxee noonu. Mais gars yi mën nañ koo jàppee comme naan dafa offensif, maanaam li mu wax état waru koon a wax, li mu wax Diomaye waru ko. Déedéet, war na ko ko wax, parce que moom dëgg la fi nekkal, nekku fi pour Diomaye de, Sénégal la fi nekkal ak réewam. Dafa dëggu de. Ku koy mere moom ci dëgg nga koy mere, ku koy bañ ci dëgg nga koy bañe. Man de kontaan naa ci victoire bi, kontaan naa ci majorité bi. Liggéey rek moo des usu, lépp yaa ngi ak moom. Mais président moom, barke Serigne Babacar Sy, di nga ko dégg biir Sénégal, parce que da nga koo liggéey. Ousmane, bu ñëpp meloon na yow, Sénégal duñ am dara, barke alxuraanu karim. Mais yow laa la wax, président Sénégal Ousmane Sonko di nga ko doon. Loolu la la gars yi deseel fi mu toll. Li nga ñaan yëpp def nañ ko. Wax nga fal leen Diomaye. Man mënumaa def élection, ñu defal la Diomaye président. Man damaa soxla majorité pour liggéey réew mi, ñu jox la ko tey Assemblée nationale. Lan la deseel? Mooy li nga liggéey nag. Loolu lépp liñ la mën a fayee mooy nga dem daagu biir palais. Waxuma la nga doon premier ministre de, nga doon président Sénégal comme ni ko Diomaye nekkee, Macky Sall nekkee ko, parce que loolu nga doon xeex te loolu nga mës a bëgg. Léegi nag bu fekkee nit ñi bëggeel googu ñuy woote ci yow ak yépp, nun ko mën a def ba nga kontaan mooy maanaam yow sa direction bi nga bëgg a àgg, àgg goo fa. Pour patriote yi kontaan, Sénégal bëgg, faaw ñu eggale la ci direction bi. Ba tey yaa ngi ci yoon bi, mais yow àgg goo. Pour nga àgg, da nga doon président de la République du Sénégal, monsieur Ousmane Sonko. Jeex na. Su ko defee nag nga sës ci direction bi, mais yow àgg goo foofu nag nga desee gaay. Moo tax ma ne gaay, il faut ñu def attention ci Ousmane Sonko mii, parce que gis nga Ousmane Sonko, Yàlla da koo may. Waxuma la mayu Yàlla kese de, mais Yàlla dafa am martaba bu mu def ci moom. Ousmane mii du nuti kese de. Da ngeen fiy nekk di wax nii rek Sonko, Sonko ji mën na bëri de, dana jeng nag ba ne nii, mais du daanu mukk. Maanaam ay noonam fi ñu koy xaar, Sonko du fa yegg mukk, parce que kooku Yàlla moo ko yëkkati, Yàllaa ko samp, am fu mu ko def. Comprendre nga? Waaw, moom beneen affaire la. Il faut nag lii may wax nii ngeen nangu li nga xamante si nii moom la Yàlla dogal. Gis nga, bu ngeen ko nangu woon, wax ju bëri du am. Mais Ousmane Sonko bu nekkul sa morom, da ngay xam ne du sa morom. Wax ji nag bëri na, ku toog ci télé yi da ngay tarara rek, Sonko nangam, Sonko lii, def sa conférence de presse wax, du seen morom. Nit bu la sutee da nga koy joxal cër. Reewande moo leen jàpp ak xamadi, ngeen teg ko bët, seen wax bëri, mais du ngeen tus ci réew mi, parce que fu mu dem noqu leen. Mitin yi Sonko day dëgg seen ndey. Maa ngi jig bu jaa ngi jéggale ci saaga yi. Conférence de presse yi da leen di lekk.
Urne yi ñëw mu tabaskee leen. Kooku du seen morom. Sa waay loo mën a wax dalay rey, mais yow mënoo noppi. Doo leen noppalu. Wax ngeen ba sonn, jaxase ngeen koog réew mi. Sonko criminel la, Sonko sàcc la, baaxul ci askanu Sénégal, moo rey 80 personnes yi, Sonko day dictature la. Yéen li ngeen di wax te ñuy voté yor seeni carte ne Sonko la ñu bëgg. Ñoom bu Sonko bu fekkoon seen yaay sax, ah, ci Ousmane Sonko sax bëgg nañ, mais xanaa ko dem ba sës ci loolu nag mënoo noppi. Ah, man lii mosuma koo gis. Yéen a dëgër gat jot ndey lii du ngeen nangul kii li ko Yàlla may. Man bu ma gisee ñuy tracé ma ay ree damay jàpp. Bu ma jekkee jekk gis ñu ne Sonko la, ay ree damay jàpp. Barki Serigne Babacar Sy, parce que da ngeen a xamul. Man nag dama nekk nit koo xam ne li may séq ak nit du ma bëgg nit ñi di ko xam, maanaam ci lu jëm ci yëfu état wala waxtaan bu nu séq wala duure yu ñu def, déedéet. Loolu day tax bu ëllëgee nit ki du la wóolu. Mais man ñii may waxal di leen junj, dama leen a junj rek, xam nañ seen bopp. Man duma def loolu. Comprendre nga? Mais man li ma xam ci ay marché, li ma xam ci ay milliards fu nu jaar, man ku ma la doon wax ne la jël na ay milliards sàcc na ko, mën naa laa wax Macky Sall fan la ko jaarale de, wala kan la ko booleel, wala boog kan moo signé ba ni signé affaire bi nan la demee ak protocole bi ni mu demee yépp, te dara du ci deñ. Man bokkuma nit ñi wax nii di tarari rek naan diw lekk nay milliards, te boo leen laajoon duñ xam milliards yi fu mu jaar, fan lañ ko dugal, nu mu demee, xamuñu ko. Wax jee fi nekk rek, gars yi di tarari wax ju bëri ji. Comprendre nga? Waaw, léegi nag léegi non, Sénégal yàlla na Yàlla def jàmm rek, ñëpp am tawféex. Waaw, Aliou nag, Aliou moom sax lan gënoon a dégg ka Bougane Gueye Dany ak Barthélémy Dias. Élection yi ñoom rek ñoo doon battre campagne bi, moom ak Ousmane Sonko. Aliou woo naa ko démb, mais naa ko woowaat tey ba xam naa ko jot, ma félicité ko ne ko Yàlla defal na jëmm ju sell ji nga xamante si nii mooy Ousmane Sonko mu gagné. Mais looloog àdduna ànd mu ñël te xam ne bu ëllëgee incha Allahu rabbi li nga bëgg dina am. Waaw, bu soobee Yàlla. Aliou dinaa ko woo félicité ko, ndax moom nit ku baax la, wax dëgg Yàlla, Serigne Aliou Mamou. Cey Aliou da xam naa mi ngi ci urne yi ba tey, mu ngi sone rek. Ma ne maa ngi woote muy sone rek. Aliou a ngi nii, moom laay woon nii, gis nga ko mu ngi sone rek. Démb jotoon naa ko, mais tey moom xam naa defet bi lay xool nu muy lijjanteeg Moustapha Diop bu Louga, parce que nag largement bi dafa am doole, dafa diis de li leen gañe nii. Xoolal Aliou, Aliou wuy sa téléphone bii nag. Mohamed, téléphone bii laay live de. Mohamed, Seydina Mohamed, téléphone bii laay defee live. Téléphone bii boo ma woowee Mohamed day dagg, parce que ci laay live, moo tax ci laay live. Sama xarit bi, jërëjëf Mohamed. Waaw, ah, Aliou de jotuma ko, Aliou jotuma ko. Waaw, xaaral ma jéem a woo Bougane Gueye Dany ndax naa ko jot, mu jéem a félicité président. Waaw, Bougane Gueye Dany mu jéem a félicité président moom tamit. Cay Bougane ma xam naa ko jot. Député yi kay ku nekk naa la woo. Waaw, Bougane Gueye Dany ndeysaan mi ngi nii de def photo moomi, moom laay woo mu wax lu baax ci Ousmane Sonko. Ma xool Bougane Gueye Dany moom te ban ñaata numéro la yor sax, ñaar xaw ma ñett. Xaaral ma woo ko fi ba xam.
Bougane Gueye Dany mi ba xam. Waaye may 100% Faramareen te lu nekkagun foofu, ñu ngi feneen. Ok, xaaral ma xool Bougane Gueye. Bougane xanaa daa nekk ci urne yi. Ma ne ko xanaa daa nekk ci urne yi, sëñ Bougane. Xaaral, xaaral. Waaw, Serigne Bougane Gueye, maa ngi lay ziar, yaa ngi si jàmm? Waaw, maa ngi woon nii live de, doon la woo pour nga jéem a delloo njukkal Ousmane Sonko, sa mag, sa xarit, sa doomu ndey, te nga jël ko nag, nga boot ko, ubbi sa xol bi, yaatal ko, def ko ci biir. Ndax tamit li ko Yàlla may moom faaw ñu di ko nangu, te nga koy jàppale bu baax. Yàlla nag mën na def nag ëllëg nga mën a gañe benn quartier wala dara. Waaw, mais jamono jii moom Bougane, nii la affaire yi demee, nan ko nangu rek te Yàlla tax. Léegi nag bu soobee Yàlla, boo jógee ci urne yeeg, maanaam affaire yi kii yeeg yëpp wàcc, nga def ma signe, ñu waxtaan lu bari. Jërëjëf chéri moo bi, jërëjëf. Cey sëñ Bougane, xaaral ma waat ko ba xam, bàyyi naa ko vocal de. Ñoom ay waay, ñoom dafa neex Sénégal. Ñoom de dañoo yaakaar ne moom xaalis mooy politique. Looloo tax ngeen dof. Ay milliards boo ko yoroon fii Europe, faalewul la bu sa bopp baaxul. Ñoom de boo bokkee ci askan wu baax rek, ñu ne famille Babacar Ngom, waaw waaw, papaam dafa yor, maamam dafa yor, nga ne mën ngaa yor réew mi. Déedéet, Ousmane Sonko de papaam yorul, maamam yorul, bàjjenam yorul, mais réew mi ni ko neex la koy diriger. Te moo yore bal bi nag, day dut di paas. Bu la paasee man am nga am, bu la paasee am nga chance pour zongale. Boo ko jaayee réewande dalay noq, nanguwaat bal bi, paas ko feneen. Xoolal ñi mu ko paas ñëpp, ci bar ci la ko dóoroon, jël bal bi, bàcce di dof dof lu dem ca kii ba mu laal ko xaju balcon, dindi bal bi, noq ko ci Tahirou Sarr. Tahirou Sarr di reewantalu, mu doublé leen ñoom ñëpp, doxaan seen ndey tey ci guddi gi. Dafa am temps. Ousmane daam lu muy nekk di kii ak yooyu, moo day moroomu kenn, day songale di paas. Ousmane amul jot. Dama ne leen Messi, Messi élection yi Ousmane Sonko la. Messi politique bi mooy Ousmane Sonko, mooy yore bal bi, mooy contrôle. Am paren saa yi nag ma dégg ab doomu xaj bu génn bëgg ñu paas ko bal bi. Déedéet, Sonko jóobeewul noonu. Bala mu laa paas bal bi, day xool lu leer, xool jàngat yi, yan anam ak yan façon la la koy paase ak lan moo tax mu war laa paas bal bi. Mais nekkul caga bu jóg rek wala benn góor jigéen, Ousmane Sonko mu paas bal bi, doxewul noonu. Sonko bopp lay demee. Déedéet, du noonu de. Ndànk rek gaa yi, ndànk. Sonko kenn du ci duggee noonu. Bal bi dafa am ñu koy paas, tekk tekk la koy def. Xool leen li may seetaan ci doomu aadama nag. Man tamit ndaanaan la de. Sonko ndaanaan la, mais man ndaanaan laa. Su ma wootee askanu Sénégal dina ñëw. Par saa yi damay jaaxal nit ñi. Xool leen ñi may seetaan ñëpp ci li may wax nii, di wax samay kàddu yu rafet. Ah, man may ndaanaan yéen. Man je suis ndaanaan, ponkal laa man. Damay nit. Man may ndaanaan, damay nit yow. Ah, dama ne Sonko, xam nga lan lan bëgg? Nga régler ñu réew mi. Ñun réew mi la di liggéey fii, kenn jënduñu, kenn moomu fi kenn. Sénégal ngay liggéey, nan la jàppale nga liggéey Sénégal. Mais yéen ku bëggul Ousmane Sonko liggéey Sénégal, doo dem nga dëkk feneen, dem Gambie wala Mauritanie. Ñoom soxla nañ ku leen jàppale. Yow président Mauritanie nga waroon a dem, Bougane, boo ko laajoon danañ la ko jox, parce que ñooñu dañoo am problème mu financement, teew sa lépp xaalis la. Politique Sénégal doxewul noonu, weesu nan jamono jooju. Bopp koy def. Politique Sénégal xam-xam la laaj, bopp. Te Ousmane Sonko bopp baax. Wax jee fi nekk rek. Ousmane de mën nga ko ëpp xaalis, ëpp ko milliard, mais bu suuru vote jotee, ni muy téegalee sa ndey ëpp na. Sonko du nit. Man tey damaa jommi. Largement la leen di jël ñoom ñëpp, dugal leen ci benn caaye nag, ñoor leen fa, téye leen fa. Lu ngeen di wax, da ngeen ko félicité kay. Moom rek ngeen mën a def de, chers compatriotes, xaw ma compatriotes, on félicite monsieur Ousmane Sonko. Ba ngeen ko waree def dafa yàgg, te xam ne kii seen baay la.
Xanaa xamoo man bu ma doon politique di jàmbaarloog Ousmane Sonko damay bàyyi. Billaahi, jox ko lépp ne ko jël. Ndax boo demee gàcce nga fay jële. Doo am gat ay 2%, 3, 3, 3 Pikine, ñetti nit Kébémer, juróom benn nit Touba, Casamance 5. Ah waaye loolu boo level yi bokkul nag sa waay gars yi, level yi bokkul, level yi bokkul. Barke Serigne Babacar Sy, billaahi, su ma doon politique man bu Ousmane Sonko ñëwee ma ne ko déw ma. Waaw waaw, mini muus, waaw waaw, bëgg kay ci patriote yi, kontaan ci yéen, kontaan ci Mouhamed borom Belgique. Bougane nag ku baax la, man kóllëre laa ko jàppee, man damay jàpp nit. Bougane paren saa yi ma def vidéo ba mu yaakaar ne sax dama koo faral, mais yaa ngi nax sa bopp de. Li tax ma jàpp la Bougane, Wally Ballago Seck laa la jàppe ak sërëm bi nga yoroon muy moomi ak doomam yi nga xam ne nii moom nga jural moomi, loolu laa la jàppe. Mais bul jàpp ne dama laa faral de, déedéet, musuma laa faral ci politique ndax amoo xam-xam bi, mënoo jiite Sénégal. Yow da ngay wax sa xel mi di dem, kuy app santé mënut a yor réew mi, wax dëgg Yàlla. Waaw, sama waaye nga nag, sama xarit nga, mais réew mi mënoo ko yore. Réew mi li mu laaj attandoo ko. Ba ma la déggee keroog ngay joxe exemple naan un Mame Ndiaye Savon, booba laa la bàyyi man, xam ne kii fu ko Ousmane fekk dana ko téegal. Un Mame Ndiaye Savon la tere foo jànge. Mënoo yor réew mi. Barci sax, Barthélemy profil bu baax la pour yor réew mi, mais ni mu bëgg a yoree réew mi moo baaxul. Maanaam Barci xam-xam bi bëri na, am na conscience tranquille, mais ni muy dàggasantee da afa am lu koy yàqal lu bëri. Xanaa xamu leen Barthélémy Dias bu jaaroon ci yoon bu baax, topp Ousmane Sonko, nekk ci ginnaawam, barki Serigne Babacar Sy, Ousmane mënoon na ko choisir comme ni mu choisiree président Diomaye mu yore réew mi. Billaahi. Mais Ousmane Yàlla moo ko defal loo xam ne xamu leen ko, tey laa leen koy wax. Na kër yi wadd, moo wax leen Ousmane Sonko li ko Yàlla defal te nit ñi xamu ko. Na kër yi jóg, na kër yi jóg. Dama ne na kër yi xonq, ma wax leen Ousmane Sonko li ko Yàlla defal te nit ñi xamuñu ko. Na ruus. Waaw waaw. Ousmane Sonko, gars yi, xam ngeen nan la ko Yàlla defal. Ousmane Sonko, Yàlla day ñëw parce que nit ku ubbeeku la, nit ku mën a dimbali doomu aadama la, nit ku baax la. Bu gisee ne yow am nga ambition pour defar réew mi, day dugalanteeg yow, xëcc la, teg la ci wetam, jàppale la, ngeen ànd yéen ñaar liggéey pour jëmale Sénégal kanam. Mais bu demee ba nga xam ne yow mii naafiq nga, da ngay trahir wala boog da ngay maanaam nit nga koo xamante si nii say affaire jubul, wala yaa ngi dugal ci biir loo xam ne nii bokk ci luy yàqal Ousmane Sonko. Yàlla mooy téléphone Ousmane Sonko ci nopp bi ne ko diw mi defal attention, nangam nangam, mu xam na muy comporté woon. Su koy defee da ngay gis ku nekkoon ci Ousmane Sonko rek jekki-jekki dem ne fële la nekk côté bële. Booba Yàllaa ko beddi génnee ko. Ousmane génneewu ko de, parce que Ousmane lépp loo xam ne da koy yàqal, Yàlla da koy écarté, day mel ne da koy xam. Comprendre nga nii la cas bi demee. Loolu moo tax mu leen di, moo tax mënu leen koo kii. Comprendre ngeen lépp, gars yi dañoo xamul Ousmane Sonko mii, da ngeen a xamul rek. Bu ngeen xamoon, bu ngeen xamoon, da ngeen ko ñaanal gudd fan ak wér. Man nag bokkuma ci ñi nga xamante si nii ñoom ñooy ñu ñàkk fayda ñi, Mouhamed, comme ay Fuuta Tamp yi lekk xaalisu état ay millions. Bu Adji Sarr di dem procès, yaa koy gunge, yaa doon xas Ousmane Sonko, tey nga ñëw fii di wax. Man meluma noonu. Man duma fi nekk naan damay transhumé Ousmane Sonko laa nangam nangam, déedéet. Man duma Sonko, nee naa leen président Macky laa bëgg, mais dama ne leen Ousmane Sonko lu mu def ci lu baax dinaa ko wax. Lépp loo xam ne xam naa ko ci moom ci lu baax dinaa ko wax. Duma ko xalab, duma ko wax lu ñaaw, ndax mi ngi liggéey Sénégal di ko doxal, kontaan naa te man loolu laay wër. Jeex na, tant que mi ngi doxal Sénégal rek man kontaan naa ci moom, loolu laay def. Mais bokkuma ak doomu xaraam yi nga xam ne danoo dem ñu jox leen xaalis bu bëri ñu téye. Barke Serigne Babacar Sy, man téye naa ñu jox leen xaalis bu bëri. Man toog naa toog ay ñaaxarañ loo yi nii ña am na yoo xam ne nii sax bëgguma ko wax parce que ñaa kilifa la, sama xarit la, mais man li ma xam kenn xamu ko, li ma xam kenn xamu ko. Man toog naa ñëpp, lijjanti naa ñëpp, xam naa ñëpp. Waaw, mais man nekkuma damay ñëw rek Gis nguur gu bees dem ndax xaalis wala dara. Déedéet, man doxewu ma noonu. Am na ñoo xam ne waroon na noo rus tey toog ci écran sax naan man patriote laa, Ousmane Sonko laa àndal. Barki Serigne Babacar Sy, billaahi wallaahi wa taalaahi. Lu mel ne colonel Babs, colonel Babs gis naa ko mu nekk Pastef. Colonel Babs moomu di wax, man mii moo ma daan bind di ma vocal naan ma Adama dalal ci kaw Ousmane Sonko, nangam tàn ndeyam defati na nangam, jël lien yi di ma ko yónnee. Moo tax bu dee wax tey, bu dee wax tey, barki set damay ree, damay ree. Moom ci boppam moo ma daan vocal, moom di ma yónnee ay bagage Ousmane Sonko yi, ne ma pour ma engagé dal ci kaw Ousmane Sonko. Barki Serigne Babacar Sy, billaahi, man paren saa yi damay ree, damay ree. Paren saa yi damay gis ay nit, damay ree. Fouta Tampi bu ma ko gisee ay ree damay jàpp. Xam nga lu tax? Man mënumaa comprendre nga toog, ah, Ousmane Sonko caga la, Ousmane Sonko moo laal nangam, diw moo ko def nangam, Ousmane Sonko cucoom bee ko tardeel, fu mu dem lii ko fa bàyyi, nangam nangam. Li nga wax ci lu ñaaw Ousmane Sonko yépp, man rus naa toogaan man naan patriote laa, Ousmane Sonko laa bëgg. Da ngay tuutal sa bopp sax, parce que patriote yi duñ la respecté. Am na ñoo xam ne Fouta Tampi loo mën a wax seen àdduna, mënootu waxati lu dugg seen xol bi du safe, parce que fa nga jaar la dafa ñaaw, yoon bee ñaaw, yombul de. Yaa ngi koy forcer nag, yaa ngi koy forcer chaque jour. Waaw, pop pop patriote, ay waay Sonko ci réew mi kat kat. Mais am na ñoo xam ne li ngay wax ci Ousmane Sonko ay mook ay day lan yemale, parce que seen xol bi moo la moo seen xol bi ci boppam moo la mënta supporter, wala boog say seeni wax, say wax yow moo leen doyatul ci àdduna. Lépp loo waxati ñoom du leen safe ba nii may wax ak yow nii, parce que fi nga jaar moo garaaw. Lii mooy àdduna, nit da ngay gore. Man de ba may commencé sama live wax naa leen ko, nee naa leen président Macky Sall laa bëgg tey, président Macky Sall laa bëgg suba. Mais nee naa leen Ousmane Sonko ñëpp ko bëgg, parce que kenn bañu ko. Nit ku ñëpp bëgg mooy Ousmane Sonko, il faut ñu nangu loolu, wax naa leen ko. Mais man bokkuma ak naa fiq yi taxaw naan patriote naa, Ousmane Sonko laa àndal. Déedéet, man nekkuma foofu. Man lii dëgg laay wax, lii am di dëgg moom laay wax, man ci noonu laay doxee. Waaw kay, mais man damaa rus sax, damaa rus sax ci lu bari loo xam ne nii ay nitam koy def di transhumé. Gis naa Laay Njaay mu transhumé ne day jàppale Ousmane Sonko. Laay Njaay ngal ko, Laay Njaay moomu la président Macky Sall jox 50 milliards. Ablaye Njaay ngal ko, 50 milliards la ko président Macky Sall jox, barki Serigne Babacar Sy, pour marché yi. Te xam naa lépp, man maa daan jàpp ci projet bi, man mii maa daan jàpp ci projet bi.